Jërë ngeen jëf. Pël bu rafet di Idrissa Sow nangu na ne moo rey commandant Tamsir Sané. L'Observateur nañu moom Idrissa Sow, ñu gën koo xam ci pël bu rafet, di waaju ne moo jiite woon kili gu wëyu gi demoon songi bureau de poste bu Koumpentoum ba commandant Tamsir Sané faatu ci. Wax na ana nan la faatee sandarma bi. Pexey dem songi poste ba ci moom pël bu rafet ci la jóge, moo planifié opération bi ba ñu yeggee attaqué poste bi, ba nu sandarma yi yegsee ñuy fetalante ak ñoom ba ni ñu faatee commandant Tamsir Sané. Lépp mi ngi ci page 7 bu L'Observateur. Les Échos nañu ñi ñuy tuumaal ci faatuk Major Sané toll nañu ci 13 nit, ñoom ñëpp ña nga ca kaso bu Tamba. Démb la leen juge bi mandat dépôt. Juróom-ñaar yi jéem ak càcc ànd ko ak ngànnaay ba noppi jéem a faat doomu aadama lañu leen di tuumal, mu di tentative de vol à main armée ak assassinat. Yeneen juróom benn yi des, tuumay complicité assassinat lañ leen di toppee. Journal bi nañu am na ñaari fitali mëq doom yu ñu nangoo ci ñoom, benn pistolet automatique, ay bali fital, ñaari jaasi, benn paaka ak juróom-ñaari moto. Ñoom ñi ñu ne ñoo faat commandant Tamsir Sané, ñoog seeni complice yëpp, Les Échos bind na ci xëtam mu njëkk ne kaso la ñu fanaan biig. Journal L'As xëy di ñu ko dëggalal. Boo xoolee xët mu njëkk yéenekaay bi, da nga fa gis fukki samba booy ak ñett yi ñu jàpp ci mbir mi, ñoo nga ca rangaloo wane ginnaaw ñu ceene leen. Ngànnaay yi ñu nangoo ci ñoom it ñoo ngi tege ci xët mu njëkku L'As. Journal bi teg ci bind ne 13 nit yi ñu jàpp ci faatu commandant Sané ñoo nga ca kaso ba. Vox Populi nañu Idrissa Sow di pël bu rafet nangu na ne moo faat commandant Tamsir Sané. Procureur bu Tambacounda inculpé na ko ba mandat dépôt ko, moo ko kiligam. 100 million ci suñuy koppar moom la justice ne na ko Abdoul Mbaye jox jabaram jawoon di Aminata Diack. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkku La Tribune, muy dogal bu tukkee ci coowal faux, usage de faux ak escroquerie gi ko Aminata Diack doon toppee. Source A nañu neexi tubaab, Abdoul Mbaye nar naa ñàkk xaalis bu bari ci procès en appel boobee dox diggam ak jabaram jawoon. Enquête dina kay nañu awagul yoonu di yëkkati 100 million di ko faye Aminata Diack. Abdoul Mbaye cassation la bëgg a yóbbu mbir yi ngir mu kase dogalu cour d'appelum Ndakaaru bi. Ministre de la Justice, garde des Sceaux, maître Malick Sall moom la L'Observateur xëy di waxtaane. Ubbil yéenekaay bi, ana nan lañu ko gisee? Jéegoom yu njëkk ca ministère de la Justice ci la journal bi xëy di enquête. Alassane Seck bu Ligue sénégalaise des droits de l'homme ne waa L'Observateur, maître Malick Sall ñi ko def ministre de la Justice dañoo juum, du casting bu baax. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, ne ñu ci yéenekaay bi maître Malick Sall ba ñu ko defee ministre de la Justice ak léegi, wax ju mu wax aw tojànga la, heure bu waxee rek wax aw raaje génn aw doxalinam ci ministère de la Justice. Bu dee am na ñu mu neex, L'Observateur nee nañu moo di waa UMS, di Union des magistrats du Sénégal. Seen président Souleymane Teliko mi ngi xam ne ci yéenekaay bi ne attitude am ak ouverture d'esprit am lu leen neex la. Li neexut a dégg mi ngi ci Source A. Nguurug Sénégal gi nekk ci pexe ngir wàññi dépense état bi, loolee naruta jur jàmm ci ADS, mu di Agence des aéroports du Sénégal. Ci tas ko baa ñu sàkkal ko pexe ca la ñu jëm. Source A bind ne ADS mi ngi ci liste noire bi. Birahim Seck bu Forum Civil ne ci Vox Populi, Macky Sall mu taxaw naan day wàññi train de vie bu état bu Sénégal, loolee du guléet ñu koy dégg. Wax ji daa dem sax ba booy noppi nit ñi. Waa Forum Civil ne li ñuy xaar ci Macky Sall moo di dogal yi ñu jëloon ci ndajam conseil des ministres bi woon 17 ci weeru avril atum 2019 ñu jëmmal ko, waaye du toog di seetlu lu ñëpp gis bu yàgg. Li ñuy waxtaane bu yàgg ba léegi mu di dialogue politique bi ci réew mi. Le Quotidien nee nañu waxtaan wa dafa tagga témbe. Li ko bloqué ñaar la: benn moo di audit gi ku jëg politique yi di sàkku ñu audité ko fichier électoral bi, ñaareel ba di ñu évaluer processus électoral bi. Yéene kaay bi nañu opposition bi li ñu bëgg moo di liggéey yooyee ñu dénk ko ay experts indépendants, di kàngam yu amul genn péete. Ci Sud Quotidien, Benoît Sambou di ko fa dëggal. Benoît Sambou, coordonnateur pour majoritaire ci commission cellulaire ci wàllu dialogue politique bi, nañu mbirum audit fichier électoral bi ak évaluation processus électoral bi fa la gaañi giitoo ba tax lépp tàkk. Nañu tàkk ci la Sénégal xooli fa la fa professeur Khadiyatou Talla Fall wax. Professeur Fall nee na kurus yiy jóge réewum Chine, mbaam xuux la ñu koy defare.